Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Jërë ngeen jëf, ami internet Dakar Live. Coowal néew ki nga xam ne mooy Soxna Loobe Ndiaye, ginnaaw bañ ko reyee, rendi ko, jamate ko jamate yu bëri, waaye def ñaawteef bu bona bon, yóbbu ko ba jam ñaajo, sànni ko fa. Mbir mi ba tey sénégalais yaa ngi koy waxtaanee, mu nekk loo xam ne neexul benn yoon. Ñu ngi xam ne nag ci fàttaliku rek ne Soxna Loobe Ndiaye ab jigéen bu doon jaay pièce détachée la, waaye nekkoon ku xarañ lool ci liggéeyam wàllu mécanicien, waaye tamit nekkoon koo xam ne nit ñi xamoon nañ ko bu baax a baax ci lépp loo xam ne rek wàllu moteur la, ndax nag moom da ci doon yëngatu, waaye tamit di jaay li nga xam ne mooy ay pièces détachées. Nekkoon ab jàmbaar, nekkoon koo xam ne demoon na ba nit ñi sax yaay faal bi nga xam ne lañ ko doon tuddee, ndax liggéeyam, bëgg li mu doon def, waaye tamit am ci li nga xam ne mooy volonté waaye engagement. Moom moomee nag, gis ngeen li nga xam ne moo nekk mujjum jamonoom, dañ ko jàpp, rendi ko, def ko li nga xam ne moo nekk ci sac, yóbbu ko foofee ca jëm jaajo, sànni ko. Waaye si d'après les informations ñu ngi xam ne nag ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef boobu noonu barki demoo Njaay, yàggul dara, ñoom nag jot nañ leen jàpp, identifier leen. Ñu ngi xam ne ñett lañ, kenn ki sax nekk na koo xam ne ab féticheur la fii ci Sénégal, ñu koy wooye ci turu ki nga xam ne mooy Serigne Amidou Sidibé. Mu nekk nag koo xam ne dañ koy gis yenn saay ci li nga xam ne moo nekk ci internet bi wala ci réseaux sociaux yi, muy wane li nga xam ne mooy mbiru liggéeyam ci wàllum li nga xam ne moo nekk ay fétiche wala ay ñaan. Moom moomee moo def ñaawteef bi d'après les informations, ànd seeg ñeneen, yónni nit nag mu yóbbu ki nga xam ne moo nekk Soxna Loobe Ndiaye, sànni ko foofee ca jam ñaajo. Ginnaaw suñu li nga xam ne moo nekk suñu yoon, li nga xam ne moo nekk ay force de l'ordre Sénégal, lu ci mel ni gendarmerie wala police, ñoom nag ñu def ci liggéey bu am solo ba képp ki nga xam ne mooy Serigne Amidou Sidibé ak yeneen ñaar yi nga xam ne ñoo ko jàppale ci mbir moomu noonu. Ginnaaw ñaawteef bi nga xam ne ñoom la ñuy toppee ne ñoom kat ñoo rey ki nga xam ne mooy Soxna Loobe Ndiaye, nekkoon jigéen jàmbaar dëgg-dëgg, fàkk tëgg. Moom nag ñu ngi xamal ci information ne mbir mi nii la demee, maanaam ki nga xam ne moo nekk Serigne Amidou Sidibé dafa wax Soxna Loobe Ndiaye na ko: boo ma joxee temps, dinaa la defal xaalis bu bëree bëri, su ko defee yow boobaa mbir mi dina neex di marché comme ni mu war a marché. Comme d'après les informations noonu lañ ko xamalee. Moom ndekete li muy wax ay door képp la, mënu ko. Si la ko nag Soxna Loobe Ndiaye joxee ay millions yu bëree bëri, maanaam da ko doon jox di ko jox ba mbir mi ëpp doole. Xam naa si la Soxna Loobe Ndiaye nag demee fi nga xam ne moo nekk sox kër ki nga xam ne mooy sëriñ bi, dem seeti ko féticheur boobu noonu nag. Xam naa mbir mi coow am fa, si la loolu li nga xam ne mooy ñaawteef yi am. Ñoom nag ñu jël ki nga xam ne moo nekk Soxna Loobe Ndiaye, rendi ko, dugal ko ci saak, yóbbu ko jam ñaajo. Waaye mu nekk loo xam ne nag neexul benn yoon ñi nga xam ne ñoo nekk jigéenu Sénégal, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci àdduna wërngal këpp wala Sénégal. Mu nekk nag loo xam ne ñëpp koy ñaawlu, ba tax na rek dañuy ñaan Yàlla, Yàlla xare àjjana ki nga xam ne mooy Soxna Loobe Ndiaye, nekkoon ab jàmbaar comme ni ko mbokk yi waxee, waaye tamit di ko jaale waa famille. Par ma voix, équipe Dakar Live yëpp a ngi koy jaale ak njabootu Njaayeen. Waaye mu nekk nag loo xam ne métti na trop waa banlieue bi, waaye tamit rawatina Sénégal, comme ni ma ko waxee samay njëlbéeni wax. Ba tax na rek ñu ngi ñaan sénégalais yi wala sénégalaises yi, rawatina jigéen ñi, ni ñu moytu bu baax baax, xam ci lan la ñuy dugg ak ci lan la ñuy nekk, ndax fu mu ne nii réew mee toj, ñu baax ñi ñu ngi fi, waaye ñu bon ñee fi ëpp, te saa su nekk ñu ngi def ay ñaawteef. Te tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen moytu bu baax a baax a baax ñenn ci ay sëriñ yoo xam ne ay dóorkat lañ, dara taxu leen jóg lu seen nafsu bakkan, alalu àdduna, ba tax na lépp jaral leen rek pour que rek ñu def ñaawteef pour am alal. Ba tax na fu mu ne nii xaalis ñoom dootuñ ko liggéey comme ni ñu koy waxee fii ci Sénégal, dañ koy lijjanti ba lijjanti boobu noonu tax na ay du yem ci bopp borom. Ñu ngi ñaanal nag soxna si nga xam ne moo fi jigéen di Soxna Loobe Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fi daw si dee doon noflaayam. Moytu leen bu baax a baax, réew mi moo taj sëriñ ci dóorkat gi, moytu leen sëriñu dóorkat yi ma gis si réew mi, ku leen moytuwul ci tut ci ay problème rek ngay nekk. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana soxna si.
Ça dépend rek, xam nga jamono day toll foo xamante ne nit yi seen bëggu-bëggu du doon benn. Waaw, benn tamit àndandoor mun na koo def, rawaan mun na koo def, liggéey mun na koo def. Dina am loo xamante ne tamit ku jigéen ki bu bugg sëy fekk góor ki taxawul, bu gisee ku taxaw dana ci dem. Dafa bëri façon daal, macha Allah. Waaw, loolu laa la ko expliquer rek. Waaw, dëddale mun na koo def, ni rab mun na koo def aussi, yàqamte tamit mun na koo def. Waaw, ça dépend daal. Waaw, rab rab rek la bu ta doon. Boo déggee rab, rab du leneen, seytaan dongu la. Waaw, seytaan rek la. Sinon jinne moom talul boo yàqal ay nit wala def nag su dul noonu. Xanaa nga yebal ko, digal ko, nga am ko, yebal ko, digal ko. Waaw, seytaan rek la, macha Allah.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu